Dafa inscrit ci man di jàng bind ak lire, mais nag ba tey dafay am jafe-jafe ci wàllu bind bi. Vidéo bi dama la ko defalal, incha Allahu taala, pour expliquer la yan méthode nga mën a utiliser pour mën a bind bind bu leer. Ay méthode la nag, méthode yu simple la yoo xamante ne boo ko utiliser, appliquer ko, incha Allahu taala, di nga mën di bind bind bu leer. Léegi nañ dem ci bic bi ak feuille bi, ma woon la nan ngay def, incha Allahu taala. Yow mi may seetaan aussi, bu fekkee am nga beneen méthode, bu la neexee nga bind ko ci commentaire bi. Incha Allahu taala, su ma ko liiree, mën naa ci réaliser sax beneen vidéo pour expliquer ko mu gën a comprendre. Ñu dem ci bic ak feuille bi. Léegi feuille bi nga xamante ne moom ngay bindee moo nekk nii, moom nga jàkkaarloon. Léegi feuille bi, boo seetloo nag, dafa am ay ligne, c'est-à-dire ay ligne moo ko composé. Léegi damay jël règle bi, ma rëddal la, bu ko defee nga mën a xàmme lignes yi bu baax a baax a baax. Mooy première méthode bi. Voilà, léegi règle bi mi ngi nii, dama lay rëddal, bu ko defee nga mën a xàmme lignes yi bu baax a baax. Léegi par exemple naa def ñaari point fii nii, ab ligne la. Ligne bii nii moom laa la bëgg a rëddal pour nga mën koo xàmme. Voilà, piano piano. Ok, léegi nañu rëdd. Voilà, léegi rëddal naa la benn ligne, moo nekk nii. Léegi ligne bii ma la rëddal, am na beneen ligne bu nekkaat ci suufam, naa la ko rëddal. Ok, voilà. Léegi écriture bi nga xamante ne moom ngay bind, écriture bi warta génn ligne bii nii, c'est-à-dire ligne bii nii ma la rëddal nii moo nekk nii, c'est-à-dire distance bi ma la rëddal fii nii, distance bi moo nekk nii, moo nekkaat nii, moo nekkaat nii. Léegi da ngay fexe ba distance bii nii li ngay bind mu bañ koo génn. Yaa ngi comprendre? Par exemple naa la bindal, par exemple lu mu war a bind waay, naa bind io sono Fallou. Par exemple ma bëgg a bind io sono Fallou, mais nag fii laa la koy bindal, c'est-à-dire ci espace bii mu bindal la io sono Fallou. Voilà, léegi da ngay fexe ba mbind mi, c'est-à-dire du génn ligne bii nii. Mais bu fekkee da ngay bind, par exemple nga bind nii io, ñëw bind nii sono, ñëwaat nii Fallou. Léegi bu fekkee da nga bëgg a bindaat nii, mën naa am maanaam ñaari mbind yi jege jege, maanaam laalante, c'est-à-dire mbind bi nekk ci kaw ak bi ci suuf laalante. Léegi pour loolu bañ a am, da ngay fexe ba li ngay bind mu yem ci diggante ñaari rëdd yi. Bu fekkee rëdd yi nii nag sew na bu mënoo koo xàmme, na la jëre nga jël sa règle tracé comme ni ma ko defee nii, nga bind benn par benn, ndànk par ndànk. Lii kese mooy méthode bi, muy ñaari rëdd yi da ngay fexe ba mbind mi di fi yem te bañ koo génn. Mais une fois que nga wàcc ko comme nii rek, dafay xaw a yéeme. C'est très simple. Voilà, naa la jox beneen exemple. Nga war a bind par exemple A B C D. A B C D nag français la, bu fekkee italien li nga wax mooy A B C D. Voilà, léegi A B A B C D bind naa la ko, mais boo seetloo génnul ñaari rëdd yi, gis nga. Léegi da ngay fexe ba saa su nekk li ngay bind muy yem ci ñaari rëdd yi, mais du ko génn, incha Allah. Lii nii mooy li nga xamante ne moom laa la andiloon tey. Mu nekkoon benn vidéo boo xamante ne dafa am sama benn élève bu amoon ay jafe-jafe. Ma di la gërëm, di la sant, di la jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf.